Waaw, mooy dem ci sillage u sànq lu Barthélémy Dias doon wax. Ci mu ne VAR.
Waxi démb yeex waxi tey.
Waxi démb yi, waxi tey. Waaw, waxi démb yi nag, ne ma Barthélémy Dias baal nag, même moom bu ko gëmoon, man waxi démb yi dama ko gëmul nag Barthélémy Dias, waxi démb yi Ousmane Sonko yi. Parce que lu bëri lu mu doon wax, ku nekk xam nga ne mënta nekk. Donc voilà, moom la ma jégal côté boobu.
Te mi ngi woon.
Waaw, parce que moom xëy na daf ko bett, mais man bettu ma nag. Waaw, parce que heureusement bettuñu. Waaw, mooy li ngay gis nii tey rek, comme affaire inondation yi. Mambay, état prévention la. Mambay, état Sénégal dafa créer benn fonds boo xam ne pour gestion des catastrophes naturelles la. Kon kay xam nañ ne catastrophe naturelle mi ngi ñëw nag. Mambay, catastrophe naturelle bi, ma fàttali ne am na yeneen dëkk yu mu laal ci lu ñu wër, ci voisinage immédiat ak lointain bi, diggante Mali ba Tchad ak Nigéria. Mais xool de ko bala ngaa lakkale, ñu waroon jël matukaay. Léegi lii c'est emblématique de dëkk bi dañ ko yore, parce que lii waa ji wax dëgg la, mais defe naa Mambay mos nañ ko wax fii de, boo ko fàttali ko. Élection yi fi ñu ko organisé nii dafa baaxut. Élection yi du woon heure bii. Régime bu bees la bu ñëw, xam nga looy njëkk a def? Yow da ngay andi ay réformes, parce que li tax Sénégalais yi sanctionné Macky Sall, am na loo xam ne doxul. Li tax ñu sanctionné Ablaye Wade, am na loo xam ne doxul. Léegi dañu doon xaar yow nga andi référendum, ah, andi ay réformes yoo xam ne dafa dëgër, yoo xam ne ëllëg dootuñ ko waxati, nga verrouillé lu bëree bëri. Mais ñoom defuñ ko, dañoo ñëw rek topp ci affaire politicien. Li leen gën a ñor mooy il faut comprendre nga na la ñuy dëgëralee seen nguur. Léegi nag nekkoon ci agenda wu dëkk bi. Léegi comme lu bëri li ñu doon wax xam nañ ne mënut a nekk, te fi ñu jëm tam xamuñ ko, parce que gont di dem xam foofu naan moom moo ko gën. Finalement dañuy délaisser population yi ci seen responsabilité bëri. Mambay la ana lu ñu la waxoon ci wàññi njëg yi tey? Damay laaj rek. Te bu ñuy wax njëg yi, ñu bëri naan ceeb ak diwlin, mais Mambay, waxuñu luyaas de. Xam nga luyaas waxatuñ ko sax. Alors que bëri na ñoo xam ne li ñuy am par weer, bu ñu ci fayee luyaas rek mu jeex.
Mu jeex.
Mambay, ñoom waxatuñ la affaire njàng mi la lañ ciy yokk. Mambay, affaire essence bi, xam nga dañ koy fàtte, carburant yi, parce que tey wàllum énergie ñu bëri ragal nañ courant bi dina yokk. Et non seulement parce que subvention yi, ah, li ñuy wax projet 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 mooy plan Sénégal émergent la ñuy continuer. Te bu ñu continuer plan Sénégal émergent, mooy subvention yi dinañ ko bàyyi. Essence bi nga xam ne ak gasoil bi ñuy jënd moo gën a cher ci zone UEMOA, boo moytul dina yokk. Transport bi comme prix yi dina yokku. Léegi nag sànq dëkk bi mel ni cin luy bax, amul ruq bu sedd. Finalement après dañoo taxaw rek ñoom di xool ni Sénégalais, parce que dafa mel ni affaire bi daf leen dépassé ba amuñ ci solution. Mais nag il faut ñu am ci solution, parce que gis nga li ci jigoon nguuru njëkk ya, ñoom mënul leen ci jig, parce que ñoom fu ñu placé barre bi moom moo koy Mambay. Parce que ñoom dañu jaay tooba saxal baa ma sulli. Nee nañ sax bu leen ñu may état de grâce bu ñu faloo. Effectivement waruñu leen may état de grâce, parce que ñu fàttali leen nag jekku lay rafet jëfin moom moo ko gën. Nguuru Macky Sall lu mu yàq yàq yàq, am na loo xam ne daf leen ko bàyyi muy héritage bu baax ci wàllum infrastructure ak surtout jàmm, la stabilité bi Sénégal am. Même tey stabilité boobu, bu ñu déggoo ay kàddu Cheikh Omar Diagne, est que stabilité boobu ëllëg mënut a menacé wu, Mambay?
Doy na waar de.
Wala.
Doy na waar de.
Xam nga la moo fi xew fii? L'émergence d'un état pastéfien de samay kàddu de Alioune Tine mi àndoon ak ñoom, moom moo ko njëkk a wax de, parce que loo xam-xam Samba maa Samba gën la ko xam. État pastéfien boobu noonu tey mooy màgg. Ñoom li ñu nekk mooy ci cëru, ci séddoo ay privilèges. Dégg nga lan lañ la waxoon ci appel à candidature? Defuñu ko. Dégg nga la lañ waxoon ci affaire transhumance? Lan lañ la waxoon ci affaire rationalisation de l'état? Tey syndicats yi ñu ngi jàkkaarloo ak ñoom. Lu yàgg rek dina gis syndicats yi bëri dinañ yëngatu. Démb ñoom Mbaalo Joccaam yëglu nañ, am na ñeneen ñuy yëglu après, Mambay, parce que justement li ñu jaay di ji moom moo mënta nekk non seulement, mais nanguñu assumer seen responsabilité, taxaw wax ak Sénégalais ne leen: yéen Sénégalais yi ma fal, dama leen da ngeen jënd jaan ci pax. Man mii ngeen fal, li ma leen dugal mënu ma ko réaliser, mënu ma ci dara ba dara booloog jeex. Bu ñu nangoo dëgg rek, après jàmm la ñooy, parce que li ñu nekk, Mambay, du dëgg.
Très bien, 8 9h55.
Waaw.
Thierno.
Waaw, sëñ Mambay, waaw, excellent week-end à vous pareillement.
Ba lundi.
Ba lundi, incha Allah.
Ñu dikkaat ci Ay ci agence nationale bu aviation civile ak météorologique, ñeneen taw mi soo moytul dana wëy fii ci diwaan Ndakaaru ak Thiès.
Waaw, jërëjëf waay, jërëjëf.
Abdoulaye Diakhaté, ingénieur le prévisionniste sa ANACIM, ay kàddoom.
So mën nañ jàpp ni comme bisub tay bi, mën nañ jàpp ni dina am ay niir yoo xamante ni yu am doole, yoo xamante ni dinañuy faral di défiler ci centre dëkk bi, daal di gën a am doole nag localité mel ni ay Dakar, Thiès, Mbour, Fatick, dem ba Kaolack. Te foofee mën nañ fa nemmeeku ay wis wisal ci gox-goxaat yi yu dëkk yooyu noonu. Waaye aussi bu ñu demee ci sud dëkk bi, lu ci mel ni Casamance ak vers Kédougou, foofu noonu ñu ngi fay bàyyi xel ba tey mën nañ fa am ay orage ak ay pluie tey ci ngoon jàpp guddi gi.
Orage ak pluie yoo xamante ni mën nañu xaw a am doole foofu noonu tuuti tey si ngoon gi jàpp si guddi gi. Waaye lu ko dalee suba ak ginnaaw suba, dinañ nemmeeku benn tekkaaral boo xamante ni presque mooy affecté dëkk bi yépp, li si mel ni zone nord bi comme ay Saint-Louis, Podor, dem ba Matam, jaar Linguère, nga wàcc si digg bi tamit ñëw si Dakar, dem Diourbel, dem ba Tambacounda, ñëw côté Kaffrine ak yooyu ak Kaolack ak Fatick. Foofu ñu ngi fay xaarandi aussi ay jant bu ànd ak naaj ak ay niir yoo xamante ni dinañu xel di défilé. Waaye partie sud bi, lu si mel ni Kédougou dem ba Ziguinchor, foofu ñu ngi fay xaarandi ay taw yu yemamaay pour suba ak ginnaaw suba.
Kuréel gi ëmb kon mareyeur yu Sénégal nee nañu tiit la ñu def ci seen ëllëg. Tiit nañu ndax seen i activité dara doxatul, te gis nañu nappkat yu bari jël gaal yi dem wutali biti réew. Loolee nag bu amee faw après organisation daal di am. Bassirou Fall, président mareyeur yu Saint-Louis, yoroon seen kaddu Union nationale des mareyeurs du Sénégal, ànd defar sunu liggéey. Dañu demoon sa Touba. Abdoulaye Diagne moo taataan seen i kaddu.
Tey dañu ñëwoon Touba pour waxtaan si ak siyaar si xalifa général bi di yàqu-yàqu bi nga xam ne dafa amoon ci liggéey bi. Moo nekkoon di yeb jën bi di ko perdal. Perdal bi nag doon loo xamante ni buñ ko defee day ñaawal jën bi. Ba pare day seer. Pour xamal Sénégal yépp, képp ku yebati jën ci tefes, kees kees nga koy def, doo ko perdal. Di interpeller état Sénégal mu ñëw jàppale nu ci nag, parce que liggéey bi metti na ci ñun. Ñoo ngi nii dañoo futtikuwaat ñun ñëpp, mareyeur yëpp jëndewaat ay xotti kees yu bees tàq. Woo ministre de pêche ak premier ministre ñu ñëw jàppale nu ci, ndax ñun état mosunoo jàppale ci dara. Ñun mareyeur yi soxla nañ mu jàppale nu ci lu bari, mais li nu gën a taxaw pour l'instant nii ay xotti kees yoo xamante nii dinañ nu ko mën a jox. Bu amoon ay oto dinañ ko jël. Bi ci des, soxla nañ ay usine de glace, soxla nañ ay chambre froid yoo xamante nii bu jën bi bari ñu def ko ci di ko congelé ba bu tey ëllëg ni nu Maroc di jaayee jën, ñun mënoon nañ koy jaayee jën Sénégal. Bu amoon moyen boobu mën nañ ko congelé, bu demee ba nawet ñu génne ko di ko jaayaat ci réew mi, te ci lay gën a yomb.
Ñu àndax waa ADL, agence de développement local, nee nañu nag partenariat la ñu bëgg si bokki moomeel yi, su ko defee ñu bay seen waar si lu téye ndaw ñi sa gox ba, suqali commune ba, ngir nag ndaw ñi bañ a dem màngaani. Ña nga woon ca diwaanu Kaolack, ñu ànd Cheikh Alioune Kane.
Gannaaw bi mu demee Tamba, Louga, Ziguinchor ak Kolda, agence de développement local moom mu ngi woon fii ci diwaanu Kaolack ngir daal jàppale communes yi si yoon wi nga xamante ne sumb nañ ko ngir suqaliku.
Donc dañuy xool tey ñu dem sur le terrain, gën a xam lu population bi soxla ci projet ak programme bu ñu am tey ci ADL, ñu ko gën a structuré wala gën a defaraat mu méngoo ak bëgg-bëgg askan wi. Woon leen yoon bi ne maire yi kaay leen ñu ànd ñu def ay actions yi pour que population ñu mun a fixer, parce que décentralisation soo parvenir nga fixer les jeunes, les femmes ci fu ñu dëkk, ñu am koom-koom foofu. Je pense que la décentralisation en ce moment-là day effective au Sénégal.
Su ñoom maire région bu Kaolack, ñoom nag kontaan nañ bu baax a baax te gis nañ ne approche bi nga xamante ne agence bi def na ko lu rafet la.
Mais lii rupture la, doxalin bu bees la. Maa ngi ci en tout cas presque 3 ans de maire. Musuma gis fi ADL mu ñëw fii def atelier bu mel nii.